Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Ah, c'est-à-dire juste dama ñëw pour wax affaire góor jigéen yi Sénégal. Chaque jour dañuy wax waaw, góor jigéen yi nii, góor jigéen ñi naa, góor jigéen ñi nale. Mais dama bëgg ngeen bàyyi seen xel benn affaire boo xamante ni tey jii jullit bu nekk, jullit bu nekk, comme toujours jullit la ñuy dégg ñuy kaas góor jigéen ñi nii, góor jigéen ñi naa. Jullit bu ci nekk tey xam nga loolu lu la war sa diggante ak Yàlla, def ko, doxe ko, jëfe ko, waxe ko ci condition boo xamante ni suba doo wax ci kaw, wax ci suuf. Nañ leen di waxante dëgg, nañ leen di waxante dëgg. Góor jigéen ñi ngeen di tudd, si biir kër yi la ñuy génnee, ci biir kër yan. Man de Sénégal ba ma fi nekkee ba léegi mosuma dégg benn góor jigéen ci beneen religion bu dul ci ñun, bu dul ci ñun mosuma ko dégg. Ñi ngeen di gis ñu affiché wu ci télé beeg, ñu affiché wu ci internet bi di wax yépp, soo leen laajee ay tur yu mag la ñuy yore te ci suñuy biir la ñu nekk. Tey jii bu ngeen bëggee toog ba heure bi ku nekk naan woy góor jigéen ñi bët, mais du ngeen dem. Parce que pourquoi du ngeen dem? Xeex bi ñi ko xeex seen bopp, ñi ko teg seen bopp mooy ñun. Ñun suñu bopp ñoo teg suñu bopp lii yëpp am. Naka la amee? Mooy parce que tey da ngay gis yaay juy sëy ak baay, ab jur doom mu nekk góor jigéen, du ñemee wax, baay ju du ñemee wax, ndax bu waxee sëyam yàqu, wala soit xale ba mu ngay dugal lu ñuy lekk ak lu ñuy naan ci biir kër ga. Te am na ci yeneen affaire yoo xam ne ñu ngi fii, nañ ko waxante dëgg la. Am na fi ay entreprise yoo xam ne ay góor jigéen ñoo ko moom, ñoo ko installé, ay nit a ngi fay liggéey di xëy di wàcc di guddeeg bëccëg. Gis nga mbir mi, xeex ko du lenn lu dul individuellement ku ci nekk nga jël say responsabilité sa diggante ak sa borom. Am nga njaboot, yaral sa njaboot, yar leen seeni doom. Tey bu ngeen demee ba gis seeni doom ngeen di wax ñu weddi leen, tey ngeen di dem bay gis ay xale yu génn di saaga ay kilifa diine, ku nekk di génn di wax lu ko neex, ku nekk di sol lu ko neex, ku nekk di dem fu ko neex. Yéen amatul leen pour wax dara góor jigéen ñi. Yéen a ngi dem bay liggéey ci góor jigéen ñu leen di fay ngeen di lekk di naan. Tey ngeen di taxaw di fal ku leen neex te xam leen lu nekk ci ginnaawam yëpp, ndax leen seen intérêt personnel ngeen di gis. Tey bu leen taxaw di ŋàññi kenn, bu kenn ŋàññi président, bu kenn ŋàññi imam, bu kenn ku ci nekk xoolal sa bopp ci sa bopp, yow ci sa bopp nga gérer sa bopp ba nga xamante ne yow doo doon góor jigéen wala doo jëflante góor jigéen. Mais ku nekk bëgg nekk woy góor jigéen par ci par là par lële. Man de fii dégguma fi benn góor jigéen chrétien, dégguma fi benn góor jigéen chrétien. Ñi may dégg ñëpp ci biir kër jullit yi la ñuy yeewoo, fa lañ leen di dégg ñuy waxe, ay turu jullit lañ am. Loolu nag moo jaroon na nekk lu ngeen di jëkk a xool ci seen biir kër yi ngeen koy xeex balaa moo génn. Coow li bari na torop, waaye lii dëgg nañ ko waxante. Ñun suñu biir ñoo war a yaru te doylu te xam ràññee, xam li ñu doon, xam fi ñu war a dem. Mais nekk ci wax ji war déjà da ngeen di may promotion góor jigéen yaa yéen a ngi leen may promotion, parce que tey seeni doom yi nga xamante ne xamuñu luy góor jigéen te gis nañ ne góor jigéen yi dañoo am ay moyens, dañoo bëri moyen. Fii ñu bëri ñu ngi wax góor jigéen yi ñoo leen di jox lekk, ñoo leen di jox ñu naan. Tey nag moyens yooyu noonu seen doom yi bu ñu toogee gis ko, te ñoom gis nañ seen i morom di am ay moyens, seen i baay wala nag am nañ moyens yu toll noonu, mën nañ ko am, mais ñoom mën nañ ci dem ba dugg ci. Jàngal leen seen i doom, yar leen seen i doom, yar leen seen i doom. Loolu mooy wax ji. Ku leen wax leneen waxu leen dëgg. Yar leen seen i doom. Góor jigéen ñi am nañ lépp ci biir dëkk bi, am nañ fi lépp. Foo dugg ci àdduna am nañ fa ay droit. Li ngeen di war a def mooy jéem leen a xool du ngeen yaree seen njaboot yi ci seen diine. Loolu moo am solo.